Wax ci yooyu.
Bu ñuy wax tam ci Assemblée nationale, gis nañ ñoo xamante ni jamono ji ay député maire lañu.
Waaw.
Te ñoom itam sax, ñoom seen gis-gis bu ñuy xool, gis nañu ni daa mel ni day woroo tey li ñu doon xaar également, que cumul de fonction yi wala de mandat yi itam ñu daal di koy ñu dindi ci.
Waaw, man cumul bi wax naa ci Sama sortie bi ma ci njëkk a def, lu leer la.
Lan nga ci gis yow?
Li ma ci wax mooy bu fekkee ni waa Pastef ñoom ñoo ko waxoon, te bañ koy wax kenn sexalu leen lem. Ñoom ñoo ko wax, dañ ko war a respecter. Loolu mooy loolu laa ci wax.
Projet bu ñu joxee 2019.
Yaa ngi dégg. Mu des nag lan mooy cumul.
Waaw.
Il faut ñu xam principe bi, d'accord naa par principe mooy kàddu dañ ko war a respecter ci réew mi, ku ko mën a wax, parce que boo xasee ba joxe sa kàddu rek moomatoo sa bopp. Alxurru maa qaala, gor ca wax ja, loolu la arab wax. Bu dee Ousmane Sonko moo ko waxoon, war naa def le tout bañ respecté ko, parce que Ousmane Sonko amul xaalis bu mu jox nit ñi, nit ñi toppee wuñ ko xaalis, nit ñi li ñu ko toppee mooy kàddoom, parce que kàddoom dafa crédible, dañoo gëm ni duñu fenn, lépp lu mu ñu wax dëgg la. Kon loolu daf ko war a sàmm, ñi ànd ak moom sàmm lekk ko, parce que Ousmane Sonko mooy seul leader boo xam ni ay nit yoo xam ni séentuwuñ ci dara ñoo jug di ko défendre, parce que dañoo jàpp ni li muy wax lu mu gëm la, lu mu fas yéenee def la. Man Sonko mosumaa jox 100 francs te soxlawuma ko ci moom, te maa ngi koy défendre partout ci plateau yi, te li tax ma koy défendre muy crédibilité ak gëm ni lu mu wax dina ko def. Kon bu dee ñoom ñoo ko wax, nañ ko respecté. Mu des nag du cumul yëpp moo bon en réalité. Cumul bi bon mooy cumul boo xam ne nomination la, comme dañ laa nommé tey ministre nga nekk maire, wala ñu nommé le ministre nga nekk député, te loolu loi bi réglé na ko. Tey mënoo nekk ministre nekk député, xëy na mën ngaa nekk ministre nekk maire, loolu baaxul parce que da ngay boole ay poste yu bari yoo xam ni mën na la jaxase ba doo tala liggéey. Waaye nekk maire nekk député, kooku bu dee cumul la tamit cumul bu baax la.
Ah imaam nag.
Waaw, da nga may déglu rek. Man lu may wax ñeme naa ko.
Ah déet.
Bàyyil ma leeral.
Déet imaam.
Waaw, bàyyil ma leeral li ma wax.
Imaam.
Parce que xam nga lu tax maire kan moo la fal?
Ñëwaat ñëw. Waa ñëwul.
Maire askan wi ñoo la fal.
Bu baax la.
Sa waa gox ñoo la fal. Yaa ngi dégg. Léegi ñooñu bu dee ñoom ñoo la jëlaat fal la, yóbbu la assemblée, da ngay dem assemblée pour mën leen faa négocier loo indi ci sa gox. Loolu politiquement lu baax la. Yaa ngi dégg, parce que dañ laa fal maire yow tey. Maire bu mel ni tey Sicap Diamaguène Mbao, nga xam ne problème ya fa nekk, dañ laa fal nga war koo régler. Te lu ci bari day jaar assemblée nationale. Yow bu la Yàlla dimbalee ngay siéger assemblée nationale kay, da nga koy mën a régler. Kon man logique laay wax. Waxuma waaw Logique maanaam buñ dégg cumul rek jëlee fi cumul yëpp.
Logique ngay wax. Mais Waxoo principe. Maanaam
Wax naa la principe bi mooy nit lépp loo wax da nga koy respecté, loolu principe la.
Mais bis bu amoon da nga jàpp ni lu ñu war a yoonal la.
Te Ousmane moo may rek, man dinaa wax li ma bëgg a wax. Yow Astou Mbène, war nga maa nangul ni man samay wax du ma ci lebale bor, du ma ci fay bor. Li ne sama dënn bii di daw ci sama deret ji, loolu laay wax. Loolu war nga ma ko nangul. Te war ngaa nangu ni nag man gars yi fi ne kenn feesu ci sama bët pour ma mën laa wax sama xalaat. Kenn demalu ma ci fenn. Boo ma dégloo rek dinaa la wax li ma xalaat.
Acca.
Dama la wax ni la képp kàddu ci réew boo ko xasee ba wax da nga ko war a respecté. Loolu principe la.
Waaw.
Bu dee dañoo wax ni Ousmane Sonko moo ko waxoon, daf ko war a respecté.
Te loolu pàcc Pastef la.
Waaw, pàcc Pastef la. Kon loolu féete na côté. Man ni la nag Ousmane Sonko du lépp lu mu wax alxuraan la wala bible. Ousmane Sonko du Yàlla, du yonent bi, du maasuum. Mën naa wax xalaatam, man ma wax sama xalaat, sama xalaat gën ko wala yow sa xalaat gën ko. Mais li ma gëm mooy cumul boo xam ne nii maire la ak député, loolu dara nekku ci. Au contraire dafa baax ci politicien, parce que dina tax yow fa ñuy décider nga mën faa dem jël fa di indi ci sa gox. Waaye nekk ministre nekk maire, cumul boobu moo baaxul. Yaa ngi dégg.
Mais loolu ndax duy nduru wax waxeet su fekkee def nañ ko? Bu dee appliqué nañ ko.
Mais xam nga yéen li may wax mooy Sénégal Non,
Ndax du doon wax waxeet. Proposer lii ba nit ñi adhéré ci, nga dellu ci ginnaaw indi logique.
Mais da Mais kaa ñu waxtaan. Man yow dafa mel ne Astou Mbène nag amoo ay nopp. Yow li ma wax leerul, nee naa la par principe bu dee yaa ko wax da nga ko war a respecté.
Dama ne buñ ko appliqué Dama ne buñ ko appliqué.
Mais man sama xalaat laa la jox ci cumul. Waaw.
Appliqué, dama ne buñ ko appliqué.
Waaw.
Ndax loolu du mel ni proposer lenn li ba nit ñi adhéré ci askan wi, nga dellu ci ginnaaw di indi logique.
Waaw, mais xam nga Ousmane Sonko mën naa proposer lenn. Abdou Mbène, Ousmane Sonko nee naa la du lépp lu mu wax rek.
Duñu wax sax Sonko, ñëpp dañuy waxaale ci dañuy waxaale Ndax waxuñu ko.
Waaw, mais cumul bi Sonko moo ko indi. Parce que ñeneen ñi gëmuñu yooyu sax. Ma daaneel, xam nga ñeneen ñi ngi fiy dégg. C'est des politiciens masqués. Man kaawu Sonko moo ma intéressé parce que moom laay défendre.
Ñii mu àndal ñii.
Intéressé wuñ ma.
Ah bon?
Waaw, am leerul sa bopp, kenn intéressé wu ma ci. Yaa ngi dégg, Sonko laa lay wax. Nit ki li ngay bëgg da nga koy maam li nga xas ba wax loolu da nga ko war a def, parce que nee naa la kàddu rek la am. Moo tax nit ñi topp ko. Yaa ngi comme wax na ko.
Daf ko war a def. Loolu koy d'accord nañ ci. Man nag lii ma lay wax, man sama xalaat la, parce que man xalaatu Sonko du sama xalaat. Sonko day xalaat, may xalaat. Lii sama xalaatu bopp la. Dama la wax ni la cumul du cumul yëpp a bon. Cumul boo xam ne maire la ak député, loolu dara nekku ci. Mais cumul bi bon mooy nga nekk ministre, nekk maire. Débat boobu kay leer na xanaa. Yaa ngi wala li ma wax leerul sa bopp.
Alors ban avenir nga gis ci diggante Yewwi ak Wallu ak seen ànd bi ñu demee nii?